Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan gi yegsi na.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di waajal le 14 janvier, arène nationale, ETDR Events tëgg combat yu neex a neex a neex, ñaq jariñu, Caatu Yoff, Fils de Balla, Lac Rose. Loolu le 14 janvier la. Tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy ñaq, fas yéene waxtaan ak moom ci waajtaay bi. Ñaq, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, amateur yi.
Waaw Lamine, ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waaj aussi, di leen ñaanal fañ nekk, ñi leen fa fekk ak ñi leen fa waaj fekk ak ñi leen fa fekk yëpp, Yàlla Yàlla boole xare àjjana. Aussi di sant waa Caare gépp, waaw, di sant waa Caare gi aussi, di sant suma coach yi muy Aline Fall, Ibba ak Ron, waa Caare mbooloo yëpp, ak ki may àndal muy Jala ak mafia CFA bi. Di sant waa Caare gépp ak lu Caare gépp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di sant nag, xam nga, waa àll bi, di sant nag ñi nga xam si maanaam ñoo yor wàllu mystique bi. Ah, maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, ma généraliser ko rek, di gërëm ñoom Ali Kouro ak mafia CFA, maa ngi sant ñëpp daal la di la dalal.
Ñaq, Caaroy nga jógee ñëw fii Géejawaay di entraîner si. C'est la première fois mu dal la wala sa combat yi mujj yëpp fi nga ko waajal?
Non, sama combat yi mujj yëpp fii laa koy préparé.
Lan nga gis?
Waaw, li ma gis mooy xaalis bu yokkee rek doole dafa war a yokk, te ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Te bi ma ñëwee di nekk sama coach bi muy Ibba Mor, ba léegi maa ngi gis changement, kon yoon la ma tegu sama place. Te daa am lu may xaar. Ma am fu ma teg sama bët, am fu ma jëm.
Nga jóge ci combat le 25 décembre, su ma juumul, moom nga mujjee woon a bëre sa diggante ak Jackson, am ci défaite. Li ko jiitu Alioune Seye nga doon waaj a bëreel, combat ba yàqu, wala bëre bërewaat nga fi ak Kéwal.
Waaw, defe naa bu ma jugee ci loolu léegi bëri naa fi ah.
Kéwal, waaw, bëri nga Kéwal.
Kéwél mooy li ma wax, defe naa depuis 2017 bi ñu ciy dugg laa am défaite ba 2000 lan ba 2023, Lamine. Waaw.
Nga ko
2018, ba ñuy dugg ci 2018 ba 2023 laay soog a am défaite.
Mooy sa combat TFP ba.
Voilà, ci laa amoon défaite, te gis nga ni ma si génnee, mooy li ma la rek. Waaye sant Yàlla, ci défaite laa jógee ñëw yore samay supporter bor, war a mun a leeral nag.
Nga jóge ci defet, jëlaat adversaire boo xamante ne am na ñu jàpp ni moo gën a dangereux adversaire bi nga mujjee bëreel. Lan moo tax loolu? Lan moo tax nga def Ci Caatu Yoff?
Waaw, mooy li ma la rek. xam nga man Dama doon benn nit boo xam ci maanaam tey xale yëpp ma bëgg, waaye ñu si kaw kenn bëgg ma. Def naa sama combat Alioune Seye la sama carrière sa xaw a sooxe, parce que dafa waroon leer te leer, waaye amul problème, anyway, amul problème. Waaye li ma la mën a xamal mooy su ma deful noonu du ma bëre, parce que xale yi bëgg nañoo bëre ak man, waaye mag ñi nekk ci kaw bëggu ñoo bëre ak man. Waaye de benn point de vue rek laa wax bu gàtt, nañu préparé, xam ne carrément combat bi ma jógee nañ ma dimbal rek te Yàlla tax may ma chance, parce que yàgg naa ci yoon bi. Leneen nag garaawul, ay yooyu mu amul problème, parce que dama war a bëri rek bëri, garaawul.
Ay yooyu la.
Non, amul problème, nañ ci def code rek.
Adversaire bi nga jël, gars yi dañ dafa dangereux, bari am na ñu ne sax moo mën ñàkk jariñu, moo dàq bëree, njool la. Yooyu boo koy dégg, lu mu lay def yow?
Man ma yàgg bëre ñaata la Lamine, man du ma xale ci làmb yooyu, def ma doon bëgg ju ma sax fereñeentewu ma. Ku nekk nag point de vue am na ko, waaye làmb jooju ku ciy wax di xas ñaq wala nga naan ñaq nii ak nii ak nii amu ci sens, wala dañ koy dóor moom tëdd, yaa ngi def erreur bu rëy. Man xam naa sama bopp, te la 14 yëpp nañ xam ne xam naa sama bopp. Man loolu fereñeentewu ma, billaahi fereñeentewu ma, dawul sax sama yaram. En tout cas lu si mën am daal si kàttan suñu borom bii nañ xam ne robel bee ñëw.
Ya.
Firi rek bàcc.
Mais fi nga nar a bàcc nag moo kawe, am njool la de.
Non, fu ma firi bàcc day dagg, day këtt de. Yow jël nga ma laaj laay Pythagore ci calax laa indi woon.
Waaw.
Bàyyi ko xel.
Bu baax a baax.
Bii nag robel bee ñëw, dina mel ni ñàkk jariñu bu fit, dina mel ni ba koonaa di jëli doom ja. Kon xam nga ne bañu ma lu metti.
Ko naa wax ba muy jëli doom bi, gis nga nu mu méttee. Bañu ma ko ci Caatu Yoof bi.
Loolu ab film la de.
Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Kon dina mel ne ñaq da doon jouer film.
Man maay boykat bi muy jël bale bi di takk dànk bi, mu wóor ko ni tey bu da buñ ko gañee day delluwaat bale. Foofu laa teg combat bi, c'est-à-dire bu ñu am dégg-dégg nañ dégg li may wax.
Kon combat bi kawe na ci yow de.
Ak rëy si man, maa ko jëlee sama bopp.
Yaa ngi mettil combat bi de.
Non, dama bëgg mu metti. Man da nga ma mës a xam ci lu yomb. Man non, yow lu yomb doxuma ci. Lu mu mën a metti na metti, lu mu mën a def na ko def. Su mu nee na loqat sama bët bi sànni, bañu ma ko ci. Cinq ba ñuy dëñ sax bañu ma ko ci.
Ëpp naa def.
Kon xam nga ne man bañu ma loolu, bañu ma loolu de. Waaye dégg naa nag nit ñi li ñuy wax yëpp joxuñu ma, nee nañ maay fukaar bi, amul problème, garaawul. Ani wey, waaye man xam naa sama bopp. Waaye Benn grand bu ñuy wax Pathé Pérési dama wax benn wax quoi, mun ma ñàkk bi ngay bëreeg mbaytin, dama toog si ma ne ah mbayti tey rek mu rey ñàkk.
Loolu la lay yokk jom. Du moom kese.
Te boobu lay soog am defet, te ñàkk bu mbaytin boobu moo ëpp doole Caatu Yoff, moo ko dàq bëri, boobu moo ko gën a wóor ngem fuuf, dàq ko wet fuuf nag, dàq ko dóor loxo bi diis, waaye lekk rek laa ko deful.
Waaw.
Aka maa mun yokk lay jëli ko, aka maa nii mën yii.
Ak nga man.
Yii nii genre yi nii dama ko mën, billaay dama ko mën, yàlla na yàlla solo.
Njoole yi ñëw bëgg laa duma.
Non, comme ñi man ñàkkale fay ci làmb yi, combat yi nii, jour yi dama ko mën, seul le terrain qui commande. Règle bi ñëw baram vision ba sori bi.
Laa ilaaha Te le 14 yow yaay commandé.
Non, li fay am maa koy def, daanu rek laa doon def, waaye lépp luy am ci argument neex-neex yooyu am nga yooyu ak victoire maa koy am si kàttan suñu borom, te yàlla na ma yàlla suturaal ci loolu, parce que liggéey naa loolu. Man lamb ji nekkoon suba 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 su ma ko jàppee daan, te bañu ma xeex, lu mu jàng xeex doyul, damay reyanteeg moom, dañuy dóorante ba xam nga man ma la xëyee di war nga gëm, parce que le 25 décembre gisoon nga ma li ma wax.
Waaw.
Daf naa ko Caatu Yoof, loo mën a jàng xeex doyul, dañuy reyante, du ma la jël, du ma bëre yow, dama lay dóor ba nga tëdd.
Ya.
Maa wax loolu.
Dóor Caatu Yoff
ba mu tëdd. Te lu ma mës a wax si làmb ñëpp gis nañ ko, aw ma sax feneen.
Mais Caatu Yoff yombul dóor parce que dafa mën xeex, du koy xeex ñaari loxo.
Mënul xeex de. Dafa soxor. Te dëkk dóore fayoo ko tas.
Dafa soxor kay. Te buy jaay soxor ba egsi ci yow.
Déggoo li ma dëkk dóore fayoo ko tas. Man ñëpp xam nañ ma ku ma dóor damay fayu.
Ah mais soxor ak fayu du benn de.
Déggoo li ma la, kuy soxor maa la gën a soxor, man la ñàkk ngi nii les piranhas. Xanaa doo dégg, xalaatal.
Non, moom ko sa adversaire kay moo war a xalaat, moom borom Yoff kay moo war a xalaat, wax xool ko mu ne ko muy xalaat.
Non, yow Ëppale moo fa de. Billaahi wallaahi, dama fay dugg di génn. Waaw.
Dem na Maroc ñëw de, daa mel ni yokk na maas.
Waaye loolu dara. Yooyu yàlla na ko yàlla yóbbu États-Unis wala France, moo gën a kawe foofu. Yéen nañ ko ko.
Et puis nee na yow song rek nga mën ci làmb.
Waaye man la na jàpp loolu, nee na duy na tànk yi, amul problème, na jàpp loolu. Ku ma ko ma sax jàpp kéwé kéwé la gënoon naan ma nii tànk yi. Wóor na yàlla mën naa ko jàpp tànk, bu ma ko jàppee ma koy daan sax, waaye dama ko jàppul. Man maa jàppul Caatu Yoff, dama koy dóor mu tëdd. Xanaa dégg maa jàppul ay tànk ki ndigg bareew ma de, mën naa billaahi wallaahi maa ko dàq bëre, barki alxuraan maa ko dàq bëre, waaye damaa bëriwut, damay xeex ak moom. Am njaay joxul jóob mënu ko bañ, bu bañee sax dóor dinaa ko dóor ba ne ko teel, ñëpp xamoon nañu nii nii fu mu jaar ñam ko ne ko dóor ma, bañu ma na ma rey. Lamine, Lamine fu ma taxawee daa garaaw de, ragaluma fu ma jëm.
Mais ñaq lan nga yaakaar ba tax ngay waxee nii? Lan nga
La may yaakaar mooy app bi jot na.
Lan nga gis?
Li ma gis mooy fii du sam place.
Lan ngay sentir ci sa yaram?
Mooy romb, dama war a romb fii.
Te loolu le 14 nga ko bëgg a wane sa diggante Caatu Yoff.
Loolu amul xalaat, amul werante. Lamine, fii du sama place. Lamine bii damay rus sax naan ay 24 combats la am. Lamine, rus naa sax di wax léegi li ma am, waaye fii dootu sama place. Te léegi la làmb ji daan dem la.
Waaw.
Kon lu may xalaat, dama gëm ne damay daan. Déggoo ma lay sànni message ne ñi ma bañ a jël nañ ma jël si combat bi ma pare, parce que ma si génn ak difis waxantuuma de. Difis nag li mu yaakaar fii la buujoo fuuf, wóor na borom tool, li mu yaakaar fii la buujoo ci côté bi yëpp nag.
Kon adversaire bi yow yaa gën a xotteeku.
Waay waay, loolu léegi la rek, xam nga sénégalais dañoo gaaw a fàtte jëfu nit. Waaye Lamine, man 20 19 minutes laa na bëre, 20 minutes da nga may dóor sama yëpp ay xam nga tey bu ñu demee boobu nga fàtte mooy slogan bu bees gi xale yi
Te léegi sax da ngaa commencé nice niceal quoi.
Waaye du bàyyi dama ma naaj, dama am ay nit ñuy yëkkati dama jox ne ma solal ne nekk ci làmb, ndax taxu ñu ne naan dof lañ, duñ dof, ay nit njaay lañ.
Pas dof kay, mais bu njëkk nag da nga ci.
Waaye yow bu ma duggee ci làmb ji xajam, waaye ma génne ci làmb ji xajuma, nit njaay laa waaw.
Nga ne boo duggee ci làmb xajam.
Xajam, yow xam nga ne ñàkk xajam, bu ma ñëwee bii ñëpp xam ne ñàkk ñëwati na ci côté.
Takk verre yi dosé.
Verre dama ko jël, ñëpp jël ko. Am na beneen bu war a ñëw, beneen slogan, gis nga ni ma def, am na yu bees yu war a ñëw, surprise la. Billaahi wallaahi taalaay, billaahi wallaahi taalaay.
Dégg nga fils de Balla di kii suuf.
Non, parce que xam na Xam na fii.
Neen da ngeen a liggéey lu metti de.
Non, xam na dafa am loo xam ne déggoo lu ma la. Tey li may waxaat rek mooy autorité nekk caaro yi, man deseltuma leen dara.
Yónni nañ ma ne man uti doole, damaa uti doole. Muy autorité wala bonne volonté yi nekk Caaro yëpp, nañ bàyyi xel man doomu dëkk bi la. Dama sacrifice sama vie ngir si ñoom. Muy lan? Lépp luy caaxaan dama ko teg fee pour rien que indi benn champion boo xam ne indi benn drapeau, indi benn coupe boo xam ne si Caaro yi ñëpp bég. Tey bëgg naa bu fu ñuy tudd rek di tudd Caaro yi comme gox yëpp, waaye dafa des quoi.
Dafa des.
Buñ ma bàyyi may jël sama reliquat di ko def ci ay bologu billet, su ma bëree par xooli leneen. Non, nañ jàpp ci mbir yi parce que man ñoom laa am. Fu ma taxaw fu ne dama naan Caaro yi laa dëkk. Ñi fa nekk ñëpp, du ma lim kenn, du ma boole kenn, dama naan ñëpp nañu jug jàppale ma ci côté mobilisation muy bolog yi, parce que combat bi ma jëm léegi car lañuy tëggalee ay mbër. Car ak billet. Kon nañ ma jàpp ci car yi, billet yi, ma fees stade, ñëw def lu garaaw. Philippe falak ko ñibbi, wóor na borom Touba. Parce que fa laa toll quoi, il est temps ñi mbër yi mag yi li ñuy am seen gox yëpp man am naa ko.
Dafa mel na nga am dem ba xeeb adversaire bi da ñàkk wala demeewul noonu.
Ndax da ngaa mës a gis ñàkk jariñ xeeb adversaire?
Li ngay waxee nii dama.
Non, li may waxee yëg-yëg bi ma am sama bopp la, yëg-yëg bi ma am ci côté bi ma toll muy.
Li nga gëm la.
Waaw, parce que da nga gis nga nit ki booy def benn affaire, am ñoo xam ni ñoo la mag, bàyyi seen lépp di sacrifice ngir yow. Loolu beneen da lay yokk espoir, loolu da lay yokk lu bëri lay def ci yow. Fa laay waxee rek muy ñi nga xam si maanaam ay kilifa lañ. Kilifa nag du kaddu soxna wala dara déet, waaye ay kilifa lañ ci fa ñu nekk. Bu ñu ñëwee mobiliser lépp seen lépp def ko seen temps seen xaalis di ko def. Ku ci mel ni Aliou Fall, suma papa la, dafa sacrifice vie am ngir man. Tey Ibba noonu, keneen ak keneen noonu. Kon li may waxee mooy liñ may teg, may gis coono yi ñu def. Kon foofu laa waxee, gëm-gëm boobu laa am. Te li ma jëm ragaluma si dara, su ma ko jàppee daan ko, su ma ko dóoree mu daanu.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, ñi may woo mooy ki may ñi may wax rek. Dama njëkkee ci Lat Diop. Waaw, Lat Diop, ministre des sports bii damaa bëgg mu jàpp ci. Père Lat Diop, waaw, dama bëgg nga jàpp ci de. Maa ngi géej waay léegi, gis nga. Waaw, gis nga. Parce que tey gis nañ li ngay def, dégg nañ ko te teg nañ suñu bët. Kon nag man Caaroy laa dëkk, waaye mel na ni géej waay dëkk parce que ma am ay nit. Omanga, dégg nga loolu. Waaw, di woo waa Poste Thiaroye nag. Omar Mbaye bu Lat Diop, dégg nga ko. Waaw, waa buuni nag ñoom am xam nañ seen bopp. Maa ngi kontaan ci ñëpp comme ni nga koy waxee ah. Voilà, di gërëm waa Poste Thiaroye, ku si mel ni Amath Xaarim Rës ak Codé Fall, dafa tukki waaye message bi jot ko. Boole gi teg naa ko seen loxo. Ak waa Pàkk Kaani nag, bàyyiwu man, fàttewu man tamit. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di leen wax nag jàpp leen ci bu baax a baax. Ak lu Caare yëpp, muy Siba Soor, Lindiane, Kawa Tooki, Casamance gi yëpp ñi fa nekk, muy ñoom Paa bi Jola, kontaan naa si côté ba Fati ah Mbaye Ndiaye. Waaw, borom saret yi moom du ma leen fàtte parce que moom laa àndal nii. Di kontaan ci axlu Caare, di kontaan nag ma fiyaa CFA, ku si mel ni Ali Koura jàmbaar la, ku si mel ni Sugu Lamp Fall Fallu, ñoom mag suma gaañ, sama rapport ñu koy wax Daas 37 dafa génne benn cassette boo xam ci mi ngi si wax robel bi. Robel boobu nag moo ñëw ci combat ñàkk jariñu. Non, robel bi mooy ñëw. Robel bi c'est-à-dire boo ko déggee mooy bañkat. Te réew mi dana toll foo xam ne bañ ku nekkul bañkat doo si génn. Xam nga, waaw. Waaw, sang tamit du ma ko fàtte parce que daan na si jàpp ba tey mi ngi si jàpp, ñu ngi lay woo, fàttewuñ la benn yoon. Di gërëm caaro yi ñëpp ñëpp, bàyyuma kenn. Maa ngi sant waa caaro yi gépp Lamine, parce que li tax mooy li ma jëm nii dama ci bëgg jàppale. Waaye Jamil Nuuru ba laa korok lu bëri la ma jox ne ma naanal Jamil. Non, waaw, di gërëm nag borom saal bi ngañ demba, sama waay la. Waaw, parce que rafet na saal bi ñu fiy ñëw ñëpp, wax dëgg yàlla dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay. Man dama mel ni fii laa dëkk léegi. Kon loolu la gën a koo rafet. Di sant nag bés bi nga xam si maanaam ci Ama Baldé la nekk, suma waay la, sama dëkkandoo, da ciy jàpp bu baax. Di sant Jala moom mu teg ko si dawalkat sareet, muy ñoom njaagaan, ñoom xam nga ñoom alama gars yi foofu. Waaye mooy loolu. Sama groupe bi nag fàttewuma kenn, muy groupe Kaaxoore bi, groupe suma yaay, ñoom xam nañ ñi fa nekk. Xam nga maa ngi sant ñëpp, muy ñoom Moussa Seck ak xam nga ñoom toos ak gaaw gars yi yëpp, bàyyi ma kenn, kontaan naa ci képp. Ñoom mu elmo européen yi nag, muy Modou Modou waa diaspora bi. Maa ngi sant trompeur Modou Mbaye CNG, Naati Karara, Ndongo Daara ak Billy Boy, du ma leen fàtte. Di leen santaat bu baax a baax a baax parce que ñoom tamit dañ ciy jàpp baax. Abou Fall, waaw, Sibri Babacar mooy loolu. Waaw, Bouba Dior borom États-Unis ah na Sibri ñëw. Waaw, mooy loolu. Di santaat Aliou Fall nag ak waa këram baax a baax a baax a baax a baax. Moom suma papa la, suma xarit la, suma lépp lu ma ko ci ubbi, parce que lépp mi ngi koy partagé ak man. Des fois sax gàcce damay dal ci moom parce que damay gën a bëgg te loolu lu rëy. Di sant nag ak lu caaro yi gépp, caaro yi mbooloo amoo seen fay. Di sant nag, di ñaanal Cheikh Baari, yàlla na ko yàlla may ndam. Birane, yàlla na ko yàlla may ndam. Abou Ndiassé, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, parce que suñu dëkkandoo la, ñii sumay raq lañ, kon ñoo far. Di ñaanal nag caaro yi ñu fa am combat ñëpp, yàlla fils de Rone ñëwaatal. Di ñaanal, waaw, fils de Balla, yàlla na yàlla may ndam, bu ragal dara, yow sama fils nga.
Waaw, suma équipe nag am na ñu fa am combat, muy Kadam, yàlla na ko Yàlla may ndam, ak Saara, yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa ngi kontaan ci ñëpp.
Jaajëf bëgg.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na,